Jiite dëkk bi, chef de village, teg ci collaborateur am yëpp, les délégués de quartier. Nuyu leen yéen ñi fi teew ñëpp nag ci population wu Nianing. Kontaan trop ci ni ngeen ñu teeroo, waaye xaw a jéggalu tuuti rek ci chef de village, ndax tànk yi du woon ñëw organiser meeting, waaye xam naa ni comprendre ngeen ñu, parce que Yàlla tudde mbir mi demee noonu ba fu ñu dem ci biir Sénégal rek, même accueil bi la ñuy am, rawatina ci ndaw ñi. Kon tànk yi tànku nemmeeku la, tànku doxantu dem fu gën a jege ci population yi, xamante ak ñoom, waxtaan ak ñoom, nuyonteeg ñoom, waaye xam seen dëkk. Donte dëkk yu bari xam nañ ko démb, tey doog a ñëw, waaye li ngay xam en tant que yow sa jëmm ak li ngay xam en tant que personnalité politique boo xam ne dafa am yéene jël réew mi, ñaar yooyu bokkuñu. Ndax su doon Ousmane Sonko mës na ñëw Nianing, ñëw boppam, ñëw seet mbokk la, wala ñëw fekk xew, wala ñëw noppalu. Waaye bii Ousmane Sonko ñëw tey, candidat la ci élection boo xam ne am nañu yaakaar ni bu ci Yàlla may li ñu bëgg lay defar réew mi, dinañ ci am responsabilité bu rëy. Ñaar yooyu bokk. Chef de village, xam nañ ni village bi yëpp la fi teg, kon village bi yëpp nga fi nekkal, doo def xàjj ak seen ci ethnie wala ci religion wala ci appartenance politique. Ñëpp sa njaboot lañu. Moo tax ñu nit suñuy ñëw fii dañuy respecté loolu. Xam naa ni nii ma ñëwee nga dalal ma, beneen acteur politique bu fi ñëwoon it ni nga koy dalale. La ca des nag mbirum population bi la, ndax tel acteur politique mun na leen yëkkati, tel acteur politique du leen yëkkati. Waaye xam naa ni ku fi ñëw, population bi yëg na ko, yëgu ko, bés bu ne nga recevoir fi koo xam ne day dox ci politique. Loolu mooy sa cër, ndax république bi nga fi toogal. République nag mooy ñun ñëpp. République bi kenn moomu ko. Président de la république sax moomul république bi, dañ koo jiital rek, am luñ ko sant ci liggéey te charte réew mi encadré ko. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen wax ni dox yi doxu nemmeeku la, doxu xamante la. Xamante nag mooy suñ ñëwee nañ déglu population yi. Waaye damay faral di wax ni man soxlaw ma fi ñu toll nii jamono ji, su ma ñëwee ci bërëb, daanaka soxlaw ma sax population yi wax ma lan mooy jàmbatu bërëb, parce que dafa am jàmbat yoo xam ne ñépp a ko bokk. Réewu taax wala dëkku taax ak dëkku kaw yi ñoo ko yem. Ndax Sénégal dund gi seer na, ñépp a ko bokk. Loolu moom kenn mënul ne yéeguma ko. Démb li ma sama benn jaamu séeréer doon wax fële ci Jifeer, nee na kilo dugub 500, maa ngi koy doog a dégg, maa ngi koy doog a gis Sénégal. 600, waaw. Xam naa séeréer sépp léegi ñu bàyyi cere ñëw ci njànkataan, ndax kilo dugub bi moom su eggee 700, 800, ñoom ñëpp ñu bàyyi ko. Kon dund bi seer na, du lu ñuy wax, ñëpp a ngi koy dund. Du courant, ndox, ceeb, diwlin, suukar, dugub bi, location bi, lépp cher ci réew mi, lépp. Réew nag boo yërëmee waa réew mi, bëgg leen jàppale, balaa ngay tabax ay autoroute ak ay stade, fexeel ba nit ñi seen dund yomb. Loolu mooy première priorité cim réew, fexeel ba nit ñi seen dund yomb. Boo xoolee, dañuy dugal ci critères yi ñuy noté réew yi, dañuy dugal li ñuy wax inflation, taux d'inflation, mooy njëg yi naka la toll. Parce que nag balaa ngay dina leen am nekk fa, soo fexee ba dund bi yomb, nga fexe ba nit ñi di faju bu ñu feebaree ci njëg gu yomb, wala ñi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw ñu mën a faju gratuitement.
Nga fexe ba njàng mi baax, parce que nit da nga koy defar soo bëggee mu développer réew. Nga fexe ba njàng mi baax. Nga teg ci nag créer condition yoo xam ne nit ñi kenn ku ne dina am lu mun a suturloo liggéey. Liggéey nag buñ koy wax, ñuy wax emploi des jeunes notamment, ñëpp a ngi xalaat emploi boo xam ne état bi moo koy joxe. Déedéet, état bi mënul jox ñëpp emploi, waaye état bi war na créer condition ba ñëpp am emploi. Am na ñoo xam ne géej gi moo ne woon seen emploi te soxlawuñ ci woon kenn gannaaw Yàlla. Suñu defaree seen gaal, jënd seeni mbaal, suñuy dugg ci géej, Yàlla lañu dénk seen bopp, te suñu teeree dinañu am loo xam ne mun na dundal seen njaboot lu yàgg. Loolu emploi la. Am na koo xam ne suuf si mooy emploi am. Ci nan mooy ma ngay bay di récolter, di jaay la ma ci doon récolter, moo xam bayum noor, moo xam bayum nawet, daan na ko yor at ba mu jeex tàkk. Am na koo xam ne li nekk ci suufu suuf si mooy liggéeyam, mooy ressources yi nga xam ne moo nekk ci suufu suuf si. Kon am na koo xam ne nag am na koo xam ne nag métier la jàng, menuisier métallique, menuisier bois, électricien, mécanicien, maçon, leneen ak leneen. Kooku it bis bu ne bu xëyee wekk na saagam, dem li muy liggéey, ñëw andi li muy jox njabootam. Am na koo xam ne kantinam la yor wala boutique am di def commerce, di ci am loo xam ne mi ngi suturlu moom ak njabootam. Kon su ñuy wax liggéey, bu ñëpp jé tourné rek jàpp ni mooy emploi salarié, loolu mooy li gën a néew ci liggéey. Waaye réew moo xam ne jaay nga sa géej ci ay accord de pêche yoo xam ne ki doon dem géej andi mën a yor ba di may salarié, tey su demee géej du fa fekk dara, parce que signé nga accord de pêche. Bateau yi ñoo jël suuf. Réew moo xam ne yaa ngi jaay sa suuf, suuf ba ñuy bayee yaa ngi koy jaay ay multinationales, ñëw ñu dagal leen 200 hectares, 300 hectares, 500 hectares. Fi nga doon bayee, say maamaati maam daan fa bayee, mënatoo fa dem. Waaye suuf si nga xam ne mënoon na am beneen njëriñ sax, ñu ngi koy jaay sous prétexte que dañuy développer tourisme wala leneen ak leneen, ay programme ba ki dëkk ci dëkk yaroo fa, di nga dem ba gan nga fay nekk parce que mënoo jot ci suuf si. Réew moo xam ne li nga xam ne moo nekk ci suufu suuf si, moo xam or la, pétrole, zircon, phosphate, leneen ak leneen, saax-saaxe nañ ko jox ko waa bitim réew ba ñun amuñu ci dara daanaka. Waa réew moomu nu muy développer, nu muy créer emploi ak nu muy yombalee ay njëgam? Lii de moo am Sénégal. Ñun nag looloo ñu dugal ci politique. Gis nga suñu diggante gars yi du problème mu nit. Ñun xamuñu leen te soxlawuñu leen xam, séquñu ak ñoom lenn. Réew mi rek lañu bokk. Suñu problème ak ñoom mooy dañoo bokkul gis-gis ci lan lañu war a def ci réew mi, lan mooy priorité réew mi. Ñun dañu ne ñun ay patriotes lañu. Mooy balaa ñuy xalaat keneen, moo xam France nga tudd wala États-Unis wala Japon wala Russie, ñoom ñëpp la ñu yemale. Balaa ngay xalaat keneen, xalaatal sa bopp ba noppi. Ndax olof nag dafa ne sama bopp la gënal, tekkiwul ne dama laa bañ. Suñu ressources naturelles yi, suñu suuf si, suñu géej gi, balaa keneen di ci am, nañ ci jël liñ ci soxla yépp ñun ba pare delloo ko ci réew mi muy koom-koom. Loolu nag tànk defuñu ko, daa di jël alalu réew mi yépp bàyyi mu génn réew mi. La ci rosit tuuti nga jël ko ay nit séddoo ko, ay politiciens, ñoom ñëpp ay milliardaires lañu. Ci koo xam ne barki démb oto boo dawal amuloo ko woon. Ñoom ñëpp ay immeuble la ñuy tabax ci ñenn nga yor réew, jël say rak, say goro, say ñëpp ñu wër la, ngeen jël alalu réew mi def ko fi ngeen ko warul def, waa réew mi di torox. Waaye su yemoon ci loolu la tuuti la ci des, au lieu nga xool lan mooy priorité réew mi, mbay, ci càmm, ci napp ak yeneen yu mel noonu, nga jël ko dem naan yaa ngi tabax ay stade ak ay arène, ay autoroute, te waa réew mi boobu jamono amuñu lu ñu lekk. Lu muy jëriñ? Te boobu waa réew mi jamono jooju mënuñoo faju, école bi yàqu na. Lii mooy suñu divergence ak ñoom. Du mbirum nit de, ñun amuñu problème ak benn nit, xëccoow ñoo ak ñoom alal, sequ ñoo ñoom dara. Li tubaab di wax, on n'a pas gardé les vaches ensemble. Waaye nag bokkuñu gis-gis ci réew mi, te am nañu sañ-sañ nag bu ñu toogee ci réew mi, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, lu ñu am réew mi ñu ko jox. Man école publique laa mës a jàngi, école publique laa jàngee primaire ba université, dugg administration publique. École publique nag, l'impôt sénégalais, yéen ñi ñëpp seen l'impôt mooy finance école publique. Kon soo jaaree foofu ci réew, am nga sañ-sañ ci jamono nga gis ni réew mi niñ koy ree baaxul. Te colonisation bi ñu doon wax, surtout yéen jeunes yi, déglu leen bu baax, ba léegi colonisation fi am, forme bi moo changé, forme bi moo changé, mooy andi ñu an ñi ñuy noot léegi, andiwuñu seeni armée di ñu duma ak di ñu imposer, waaye fexe nañ ba teg fi ay président yu ñàkk personnalité yoo xam ne lu ñu bëgg ñu signé leen, ñu signé leen, lu ñu bëgg ñu jox leen, ñu jox leen. Loolu moo tax xeex bi du yomb de, parce que ñun waxuñu alternance. Def nañ fi alternance, defaat ko. Alternance mooy nga bàyyi système bi ni mu mel, waaye la ne ci bopp système bi ngay génn teg ci beneen boo xam ne ci système bi la. Ñun alternative la ñu wax, mooy système bi ci boppam la ñu bëgg a soppi carrément. Moo tax ñi bokk ci système bi yëpp, mooy ñi ne ci moo xam ñi ne ci biir réew mi, moo xam ñi ne bitim réew, noonu lañ ñuy def. Seen yitte su ba ngoon jot mooy lu ñuy def ba faagaagal ñu, parce que xam nañ ni lii ñuy dox, bis bu sottee ci diir bu gàtt, bu ñu tudd réew mu développé, nañ fa tudd Sénégal. Loolu arrangé. Yéen ñi jeunes yi, léeg-léeg ñu ne gaa ngi jël gaal di bëgg a dem tugal. Est-ce que xam ngeen ni Espagne, France, Italie, Allemagne, est-ce que xam ngeen ni amuñu or, amuñu zircon, amuñu pétrole, amuñu gaz, amuñu, amuñu, amuñu? Ñun lu ñu am ci réew mi, ñoom amuñu ko, waaye lépp ci lañ koy ñëw jëlee yóbbu ñoom. Kon combat bi loolu rek la, du leneen. Liggéey nañ ci nag ba egsi fii, mooy ñi nga ca cappaandaw ba, ndax bi ñuy commencé 2014 kenn xamuñu. Boo doon Pastef sax ñu ne la est-ce que du daayira. Ñu bëri ci yéen wóor na ma bi ngeen njëkkee dégg Ousmane Sonko leen ah naa ni mooy politiciens yi rek. Ñu nekk ci gëm ko, séddalewuñu ay milliards yu ñu sàcc. Suñu discours la ñu am ak suñu gëm-gëm, di wax benn benn, nit ñi di gëm benn benn, ba tey gëm naa ni ñun ñoo am majorité ci réew mi. Li ma gëm loolu nag neexut ñëpp. Liggéey bi yeggagul de, il faut ñu yeggali ko. Moo tax bu ñu nangu kenn xoqatal ñu wala kenn yaakaar ni mun nga utiliser sa gendarmerie wala sa police wala sa justice ba li nga xam ne moom mooy yaakaaru Sénégalais yi nga dakkal ko tey tey. Loolu kenn du ko nangu. Ñun nag, chef de village, jàmm la ñuy dox. Yow Yàlla la fi teg, jaarale ko ci waa dëkk bi. Soo xëyee su ba ngoon jot, yaa ngi yor sa puso di ñaw luy tax dëkk bi nit ñi gën a déggu, gën a juboo. Ñu nit loolu la ñuy dox. Su dee am na crime bu ñu def, mooy crime d'ambition, mooy jàpp nañ ni réew mi Yàlla jaaral nañ fi ñu war a jaaral, am nañu xam-xam bi, am nañu yéene bi, am nañu yéeg-yéeg bi, am nañu patriotisme, te suñu loxo set na. Ñu yaakaar ni waruñoo toog di seetaan, war nañoo ñëw defar réew mi. Loolu rek la. Loolu mooy le seul crime, su dee crime am na. Loolu it ñu ngi koy dox ci respecter charte réew mi. Mooy constitution ci boppam moo ne sénégalais bu ne, yow chef de village Ibrahima Sène, Bu la neexoon suba nga taxawal sa parti, damay laaj réew mi. Constitution moo la ko may. Waaye nag réew mi, 10 at yi ñu weesu, ñi fi nekk, ku ne man d'accord ma ak yow rek, ñu ne prison wala bàmmeel wala génne réew mi. Ñoom moomuñu réew mi, doon ñu réew mi ci seeni wayjur. Sénégalais yi ñoo leen dénkoon. Lu ñu la dénk nag, bis bi ñu la ko dénk demee ba gis ni am na ku ñu gën a wóolu, war koo mën a teg ci loxoom, da nga war a gëm Yàlla, nangu loolu. Ñun jàmm lañu dox, ndax Yàlla xam na ni lu ëpp ci ndaw Sénégal ñun lañu àndal. Waaye kenn mësuñoo gis ñu jël ñu ne ndaw ñi dem leen dal ci kaw diw. Ñun la ñuy song tout le temps, di ñu dóor, di ñu tëj kaso, di rey suñuy ndaw. Waaye kenn mësuñoo gis ñu jëkkati ndaw yi ne leen dem leen taal kër jàmbur, dem leen xeex ak diw. Waaye nag am nañ sañ-sañu nag défendre suñu bopp de. Am na fu mbir mi di toll, dañuy défendre suñu bopp. Position défensive boobu la ñu ne, moo tax chaque fois dañu ne constitution ci boppam moo ne kenn ku ne am nga sañ-sañu résister buñ la bëggee jaay doole. Résistance lañu wax, mais jàmm rek la ñuy def. Lii jàmm la. Lan moo fi andi armée bi ñu teg ci buntu dëkk bi? Bu ñu amoon lu ñu war a bu ñu amoon ñii ñu teg fii, jël carburant bu bëri leen ko jox, te jamono jooju nee nañu ay nit a ngi Dakar di dagg ay câble TER wala câble BRT. Nañu leen yóbbu foofu ñu dem sécuriser Sénégal yi. Agression yaa ngi fu ne ci Sénégal, nañ leen yóbbu foofu. Xam nga ni lii jàmm kese la, ay Sénégalais yu toog waxtaan ci seen réew. Jàmm weesul loolu. Kon ñu dalal seen xel ni ñun ci jàmm la ñuy dox. Waaye nag lii suñu ambition ci réew mi, kenn mënuñoo tere ñu doxal ci liñ ci war a doxal. Sénégalais yi nag ñooy tànn. Bu ñu bëggee jàmm sax ci réew mi, nañu bàyyi kenn ku nekk ci teefu ba kanam, bàyyi tappale yi ak caaxaan yi ak complot yi, bàyyi utiliser armée ak justice di dal ci kaw nit ñi. Su ñu bëggee jàmm sax tey, ku sa àpp jeex nga takk say bagage dem. Loolu mooy andi jàmm ci réew mi. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax nag ñii fi nekk ñëpp, ndaw ñi surtout, parce que mag ñi ñoom xam nañ seen devoir. Mag ñi xam nañ seen devoir. Ndaw ñi nag, ñu ngi sant Yàlla ci confiance bi ngeen am ci ñun. Dama waatal leen nag ni confiance boobu du musa décevoir. Wax leen une minute rek ma daaneel. Merci, une minute rek ma daaneel. Gis nga réew mi, bu soobee Yàlla dina soppiku de, parce que dafa doy. Waaye nag kuy dem guerre da ngay yor munition. Munition bi fii du jël xeer di sànni, du ngandaay di xeex. Munition bi mooy carte d'électeur. Wax ji mun na bëri torop, yéen a ngi ci réseaux sociaux yi, yéen a ngi xeex, yéen a ngi jàppale. Waaye su ngeen amul carte d'électeur, loolu yëpp amul njëriñ. Donc dem leen ngeen bindu, ngeen pour carte d'électeur. Bu amee ay benn benn jeunes yoo xam ne des nañu comprendre, waxtaan leen ak ñoom. Parce que li tax ñu jublu tournée bi, ñu gën cee jublu dëkku kaw Mbuur gee lañu dëkk, lañu dal, fa la ñuy fanaan guddi gu ne, 23 heures lañ fay dellu. Suñu xëyee suba ba ngoon jot, ñu ngi ci àll bi. Xam ngeen ndax lan? Parce que li ñu seetlu mooy dëkku taax yi ñoom ñëpp war nañ gannaaw waa ji bu yàgg. Amul dëkku taax bu mu gañe ci élection bi passé. Même département yi bu gañe, boo seetee commune chef lieu bi daf ko perte. Ba ci Mbuur gii dafa perte Mbuur, Kaolack dafa perte Kaolack, Kolda dafa perte Kolda, Louga dafa perte Louga. Ay Ndakaaru nag ak ay Mbàkkeeg yooyu waxatuñ ko. Te pourtant alalu réew mi yëpp foofu lañ ko xëpp. Lan moo tax léegi dëkku kaw gi nga xam ne ñoom la ñu sàggane, ñoom la ñu fàtte, ñoom la ñuy nangu seen suuf, ñoom la ñu nangu seen géej, ñoom la ñu fàtte carrément ci lépp, Faju jafe na fi, njàng ju baax jafe na fi, ndaw ñi amuñu liggéey. Lan moo tax dëkku taax yooyu, dëkku kaw googu, toujours ñoom ñooy faral di gën a votel nguur ci fi nekk?
Jeex na, jeex na.
Wax jooju Moo tax ñu ne suñu tournée bi, ñun duñu def dëkku taax yi de, fanaan rek lañ fay def.
Jeex na.
Suñu xëyee, ñoo ngi dugg ci àll bi. Dugg nañu fii sax, moom presque dëkku taax la fii, waaye dugg nañ ci ay dëkk yoo xam ne pour yegg fa, rang-rang bi ngay topp rek ba egg foofu, wala àll bi ngay topp, da nga naan fii est-ce que bokk na ci Sénégal? Kon fi may daanelee mooy 2024.
Waaw.
2024.
Waxal, waxal bu baax yow.
Mun naa wax ni suñu dernière chance la Sénégal ñu jël suñu destin en main.
Na wax bu baax.
Bu ñu sàgganee ba occasion boobu romb.
Na wax bu baax.
Bu ñu seetaanee ba tappalekat yi toogaat.
Nianing commune.
Mag dina toog waa Nianing commune boobu boole naa ko.
Voilà. Waaw. Nianing commune. Nianing commune, waaw. Nianing commune. Waaw. Voilà.
Mu des léegi Nianing ci biir.
Waaw.
Nañ ko dem liggéey. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen wax ni bu ñu sàgganee ba occasion bi romb, waxuma ko pour man de, wallaahi Yàlla ma ci man falu taxumaa jóg. Politique soxlawu ma ci dara. Lu ma ci mus a am, ñu fay ma ko ci politique, muy assemblée, muy fu ma nekk maire, dama koo delloo ci askan wi. Donc man bu alal laa soxla, mais suñu sàgganee ba occasion bi romb, dinañu toogaat 60 ans. Xam nga ñu toogee ba Mamadou Dia rombuñu, Senghor kii nu mu tudd, Cheikh Anta Diop rombuñu. Bu ñu sàgganaatee ba tappalekat yi toogaat, ñu toog 60 ans yoo xam ne. Jërëjëf, jërëjëf, merci.